Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hasa wa xas di xidmatan taxaru. Mbokki biir réew mi, mbokki bitim réew, noo ngi leen di nuyu. Waaye noo ngi leen di nuyoo ci télévision bu mag bii di Xam Sam Réew TV, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, alxalifatul am li tariqatil muridiya, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala guddal fanam te wéral ko. Di nuyu sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général kulu Baay Fall, di ñaan yàlla guddal ko fan te wéral ko ci barkeb Seyxil Xadim. Di nuyu sëñ Abdou Lahad Mbacke njurul, sama sëriñ borom njurul, moom sëriñ Saliou njurul, moom sëñ Abdou Lahad moom Seexul Xadim. Waaye sëñ Abdou Lahad njurul moom soxna maam Faati moom sëriñ Saliou moom Seexul Xadim. Di leen wax ni nag tey dellu seet nañ ci seen télévision bu mag bi, mbokki téléspectateurs yi, mbokki diaspora bi suivre télé bi ak waa biir réew mi. Waaye ñu jukki leen ci jàmbaari réew mi, jàmbaar joo xamante ni nii bu ñu ko tuddee yéen ñëpp da ngeen xam ni jàmbaar la woon. Kooku mooy kan? Mooy Damel Madior Fatim Gollañ. Di jàmbaar lool ci toolu xare yi, waaye di jàmbaar lool ba tax na ku lim damel yi ci Kayoor da nga limaale jëmmam. Kooku mooy Madior. Madior nag ma Xurija Kuli la baayam tudd. Ma Xurija Kuli ak Biram Maa nga Xurija Kuli ak Daaw Demba Xurija Kuli, ñooñu damel ma Samba Tàkkoy seen baay. Damel ma Samba Tàkko ak Décc Fu Tàkko ak Kor Dikke ak bu ma yoro joxaaw, ñooñu damel tañ Amari Ngoone Sabel la seen baay tudd. Damel tañ Amari Ngoone Sabel nag la man Décc Fu Njoogooy baayam. Décc Fu Njoogoog Nguñu Njoogoog Yaali Njoogoog Tabara Njoogu Njoogu mag jamal jiwaan jiwaan ñu xama jóg woon Famkunda. Loolu mooy juddoom ci néegu waajuram bu góor. Waaye Joor Jeng mooy ndeyam, dëkk ñi ngeen. Joor Jeng moomu moom la ñu dénkoon Xuraja Kuli, ma Xuraja Kuli xànjër ji leen mu am ci Damel Maajoor. Damel Maajoor nag bi mu xamante ni nekk na fi, fekk ma Xuraja Kuli baayam doon na damel ba saay, Biram maa ngi Xuraja Kuli baayam wutu ko, rakki baayam. Biram maa ngi bi mu doonee damel ba saay moom it daaw démb Xuraja Kuli muy seen rak daal di koy wuutu. Ay ga metti lool, waaye Damel Maajoor di jàmbaar lool. Ndax daaw demba li waral histoire Maajoor feeñ dëgg-dëgg sax ak njàmbaaram mooy baayam daaw demba moom moo ko waral. Baayam daaw demba Xuraja Kuli moom moo jëloon réew mi ñu nekk di Sénégal, Kajoor, teg leen lu nu àttanut. Ndax bi mu ne maa demeel, ñu ne ko waaw Faal yaay demeel, dafa daal di wax ni bis ni ki tey bëgg gu maa gis ko fudd, ndax dafa neex ku dul buur wari koo def, ndax ku dul buur baadoola nga. Daal ni bis ni ki tey bëggatumaa gis kuy magal sab aat muy dugal gone néegu góor, ndax gone yi bu ñu leen dee magal bu yàggee dañuy ñeme te duñu ñeme dañ may ñeme. Daal ni bis ni ki tey bëggatumaa gis koo xamante ni nii da nga jël soxna mu nekk ko jànq nga yóbbu ko sa kër te andiwoo ko fi man ba ma dëkkoo ko ba pare. Daal ni bis ni ki tey bëggatumaa gis ku lekk yàpp wata boor, muy rey aw gàtt tey togg ko tey xéwloo ko tey. Daal ni bis ni ki tey it bëggatumaa gis ku xorom sëccin. Yooyu metti lool, Kajoor mag ñi jaaxle lool di gise rek, ñaar ñoo gis ña ngay gise. Far yàlla nag daaw dem Xuraja Kuli daal ni bis ni ki tey nag tere naa gise, bu ma gisati kenn kuy gise. Nga xam ne loolu doon lu metti. Maajoor Fatim Gollañ mi ñuy waxtaanee dem na ci baayam daaw demba, ne ko baay daaw demba, man de dama bëggoon sa ay gii nga xam ne yàllaa ko teg sa loxo, nga dimbali ñu rek ba yii nga teg waa Kajoor mu metti lool nga teggi ko, ndax Kajoor at nun li nga leen teg, li nga leen teg metti na. Baayam daaw demba tàng ci kawam ne ko Maajoor, mu ne ko waaw, mu ne ko sama ay gii nii de laa koy tërale, bu la neexee baax na nga ànd ci, bu la neexul nga xool foo jëm. Damel Maajoor am ca naqar lool, sonn ci lool, ba loolu waral sax mu waxtaan ak ndeyam Joor Fatim Gollañ ne ko sama ndey, sama baay daaw dem ba mii li mu teg Kajoor, Kajoor at nuñ ko, faaw pexe am ci. Loolu waraloon mu laxas génn moom Maajoor Fatim Gollañ ànd ak sama maam ju naan ngaay xàlla di borom gàdda ñandul, ànd na ngaay xàlla laam bi nga xamante ne ànd na ngaay xàlla dem waalo wuti fas, ndax dañu woon sama ndey damaa bëgg wuti jiw fas. Ndayam ne ko waa demal ñaanal ko. Bi mu demee ànd ak sama maam ngaay xàlla, biñ demee ba ca fas ya, Damel Maajoor ne ngay xàlla duggal wëral ma fas bu baax. Ngay xàlla nag ma wëral fas bu baax, ndax bëggu bul ma tànnal fas woo xamante ne nii nopp yi dafa faagoor, ndax fas bu nopp yi faagooree bindu ba du jekk. Ne ko bul ma tànnal fas woo xam ni dafa mbéy, ndax fas wu mbéyee bu naaj wi tàngee du gis. Ne ko bëgguma it fas woo xamante ni dafa ràmmew ñay, ndax fas bu ràmmeew ñay du bëgg lekk. Ne ko fas wu mucc ayib daal laa bëgg. Bi nga xamante ni nag wax na ko loolu, sama maam ngay xàll dugg ca biir bisi ndem ba góor borom làmb yi ci jaxeer maa ñoxat ko du làmbaay mooy ngay xàll mooy sunu maam ñu sant làmb, ndax El Hadji Mor Dior Mbuub sama baay Issa Dieye Lam mi ko jur surtout ngay xàll lam la. Bi nga xamante ni ngay xàll tànn na fas bu baax, Amari Damel Maajoor xool fas wa gisu dara lu ko metti, mu jël sayu ñax xëppal ko fas wa, fas wa lekk ba suur, mu daal di jël 10 kilo yi dugub def ko ci këll jox ko fas wa, fas wa lekk ba mu jeex. Maajoor wëgg fas wa, fas wa naan ba màndi, mu ànd ak ngay xàll sama maam ñu jóge waalo di war di yendu ak a fanaan ba ñëw. Bi ñu ñëwee Damel Maajoor ne Joor Fatim Ngooñ ndeyam ne ko sama ndey, waaye léegi nag Kajoor lu fi nekk? Mu ne ko yow daal Maajoor boo bëggee dégg-dégg Kajoor yow rek lañ bëgg nga falu, ndax li leen seen baay daaw dem ba teg métti na lool at nun ko. Maajoor ne sama ndey xam naa Kajoor ab dañoo bëri pexe te Kajoor dañoo mën a war. Mu ne ko loolu dëgg la, waaye Kajoor daal boo defee pexe dara da nga falu, ndax ay sa baay daaw dem ba gi métti na. Léegi Maajoor ne kon dana yónnee ci julli ga. Fekk booba jàmbaar ju mag koo xam ne moom la ñuy woowee Kocc Barma, Kocc Barma tudd Birima ma xurija Demba Xole Fall, dëkk bu naan Njonge Fall ca wetu Kébémer, di jàmbaar di koo xam ni damay bañ a dugg ci moom ñu ci yaatal, waaye jàmbaar la ci làkk wi, ndax bu ñu waxee làkk wi ne kàllaamaw Kocc, te làkk wi xanaa war naa magee Kocc lu jege 1000 ans bu ko jegewut, waaye njàmbaaram ak xam-xamam bu bari moo waral ba ñu koy dàkkantalee làkk wii di wolof, ndax boo waxee télévision yeeg rajo yi ñëpp kàllaama Kocc la ñuy wax. Kocc Barma moom moo jamonte woon ak Daaw Demba, nekkoon ab laman ca jamono yooyu. Wax leen nag neen comme que nii la méttee te tere na gisee, da ngeen koy ñaan jàkk. Jàkk jooju bu ñu leen ko mayee, bu ngeen wërale ko ay say ñax yu kawe, bu ngeen nekkee ca biir du ngeen fa nekk di julli, déedéet, da ngeen di waxtaan di gisee di wax nan ngeen def ba jële ko fi. Boroom xel la woon. Alaaji Abdu Xudoos Kocc Barma ku bëri woon expérience la, ku amoon xam-xam la te daan ko exploité ci nit ñi. Kocc Barma moo ni woon juróom yii moo ni woon yenal góor gi ak atteel góor gi ak tongal góor gi, bu ko góor gi dégg léegi ñu suuli góor gi. Kocc Barma moo ni woon lëndëm goo gis ñett, làmb wala làmp wala laam-laamee. Waaye yéen ñi seen télévision bu mag bii nag di Xam Sam Réew TV, mboorum réew mi ak cosaanu réew mi ak aada réew mi, yéen nag man mii man mbuub maa ni du ngeen ko làmb, du ngeen ko laam-laamee, ndax am ngeen làmp bi leen koy niital muy Xam Sam Réew. Ma ci ànd ak Abdou Khoudoss Sylla mu baax mii. Bi nga xamante ni Kocc Barma wax na waxi wolof ju rëy jooju, waxoon na it kuy doog a dugg ci njaay na nga moytu ñett yi, ta ma ja, muy tamaja, muy tamaate, jën ak mango. Ndax nee na leen lu nekk day yàqu ci marché bi, damay bañ a dugg di décortiquer lu bëri, mooy kuy commencé njaay na fi bàyyi ñett yooyu. Waxoon na it ne lu waaye fajee ay wax da nga fa bàyyi ñett li te ñett lu du màgget. Waxoon na it lu waaye fajee ay dóor da nga fa bàyyi léegit, waaye lu waaye fajee muñ dana faju te kenn du ko yëg. Kooku mooy Kocc Barma. Moo ne woon moo yoroon ñeenti jubu ya: jigéen soppal te bul wóolu, mag mat naa bàyyi ci dëkk, buur du bokk, doomu ji la du doom. Yooyu yëpp incha allah daan ci ñëw yaatal ko ba mu gën a leer. Bi nga xam ne Kocc ñaanu leen jàkka nag, Damel Maajoor ne kon tey bu ñu julli ca jàkka ja danaa yónnee ci julli ga ba xam lu ñuy wax, ba xam Kajoor mën nañ bëgg ma falum déet. Bi mu yónnee ca julli ga, ñam yónni ñu dem dugg ca ginnaaw say ñaaxee di diglu. Ñee nag buñ taxawalee dañuy wax Kajoor lu ngeen xam ci nguurug mag ñi. Ñu daal di taxaw ba mu yàgg daal di sëgg ne nguurug mag ñi de sàppi nañu lool, xanaa folli leen tafal ndaw ñi. Ñu ne say ñax wa déggal la ñuy wax, ña ngi koy dégtal ña Maajoor yónni. Ñuy def noonu di def noonu ba julli ga jeex. Ña Maajoor Fatim Gol lañ yónni woon dem, ah ne yow Maajoor, ñun de diglu nañ julli gi ba mu jeex, waaye leen rek lañ ciy wax lépp mooy yow génnul yow mi nga falu. Maajoor nag ca la wootee am xas mu mag, woo Kajoor gépp, géwël yi foor ndënd yi ñëw xas.
Mag ñi kenn ku nekk da nga daan am sa bàkk woo xam ne bu ñu la bàkkee da nga xam ne yow la ñuy bàkk. Kun bàkk nga dugg ci biir géew ba jël xeej ga samp ko ne bu nu demee dinaa xare. Ba Kajoor gépp daj ñu jàpp xare ba nag daje jeeg baayam daaw dem ba xuri jógule xareeg moom daal di koy dàq mu dem mberaay ga ca Gànjool. Am na ñu indi ni histoire bi xare bi amul, loolu version la. Am na ñu wax ni da koo rey, rey gi moom amul, ndax dem na fi mberaay ga ca Gànjool ban may ko fa soxna sax ba mu am ca doom, waaye am na nu dëngoo waateeg waa Gànjool ca Waalo. Waaye li wér te wóor daal mooy nun géwél yi ñu jàng suñuy baay ak suñuy maam mooy Damel Maajoor moo dajeeg baayam daaw demba ànd ak Kajoor daal di koy wàññi dàq ko daal di nekk damel. Daal ni bis ni ki tey kuy fudd sama yoon nekku ci, kuy magal sab aat man Maajoor sama yoon nekku ci, kuy denc sa soxna sama yoon nekku ci, ñaar ñu am seen soxla ñu di ko waxtaanee di gisee sama yoon nekku ci, kuy lekk yàpp wata boor sama yoon nekku ci, kuy xorom sa cin sama yoon nekku ci. Ca la Kajoor doon waxee jàmm am na yee Maajoor falu na. Ayuk daaw demb gu metti googu nga xam ne ñii nee na 5 at la metti woon na metti goo xam ne Kajoor sax bu ñu daan wax daan nañ wax ah lii de métti na ba mel ni ayuk daaw demb buñ mësaa gis lu metti. Waaye Kajoor it daan nañ wax naan ah jàmm am na Maajoor falu na, loolu Kajoor daan nañ ko wax. Maajoor nekkoon dammeel bu yaatu bu yéwén bu mënoon a dimbali ñi mu yilifoon, yaatu lool. Wax nañ ni doon na doxantu ba dem kafeer gi gis géej gi ne lébu yi lii lan la, lébu yi ne ko ah lii de faal càcceefuk suñu borom la rek, xamun fu mu commencé waaye xamun fu mu yem. Mu leen waaye léegi kon yéen lébu yi may naa leen géej gi. Ca la lébu yi waaye woon seen way wërëy woowu ne géejug ngala digg ay géejug Maajoor Saala. Kon gis nga Damel Maajoor ku yaatu woon la. Bi mu defee noonu nag daal di installé wu daal di nekk damel, daal di commencé leen ci ay soxna. Damel Maajoor dafa dëkkoo Corombigaan Jayre, am ci ñoxor baay Corombigaan ak Biram Corombigaan. Damel Maajoor na jigéen ñi doyul, dem Siin ñu jox ko Joojo Juuf, de dem kawoon ci Saalum ñu jox ko Joojo Juuf, mu am ci damel ma xuruja jooja ma daan tabaskee mbul di tam xaritee Làmbaay di waree Siin di gàmmoo Saalum ak béjjën Biram Joojo Juuf ak ma dikke jooja ak Sambiri jooja. Damel Maajoor ne jigéen ñu doyul, dem Jolof. Buur ba Jolof dana leen ko ñaari lingeer yi, Penda Tabara ak Ngooy Ndaw Kumba, ñu bokk ndey ak baay. Bolo Jolof ne ko Penda Tabara mag la ndax moo jur buur ba Jolof Biram Penda Tabara borom maalaw. Mu jël Ngooy Ndaw Kumba am ci Koddu Ngooy Ndaw Kumba. Koddu Ngooy Ndaw Kumba moo jur Kuli Koddu Ngooy Ndaw Kumba. Kuli Koddu Ngooy Ndaw Kumba nag moom lañ jox Fatma Cubbu, Fatma Cubbu Xuraja Mbooj mu mbarak Njàkkuma Njaay Mañik Mbooj mu borom gan ñi moo tuddoon fasam wa gan sëful mbaam. Ñu ne ko lu tax mu ne téeméeri ngan sëful mbaam, mbaam du ca dee, doomi mbaam du ca dee, te fan ni dalal gan dee su fa yow mbaam. Kooku mooy mu am ci nag damel, mu am ci buur bu mag ñu naan ko Barget Saaxeer Fatma Cheikh Abdou Khoudous. Nga xam ni Maajoor mooy maam yi ñu ma la wax ñëpp. Béjjën Biram Jooju Juuf ak ma dikkee ak Sambiri jooja, loolu rek Kajoor gépp dañ ciy génn, ndax bu mu ngi daan dee calaw ca la génn, moo jur gànkal Biram Ngunju. Ci la Maajoor ji diggéen Koddu mi ñoom ñëpp foofu la ay lien am, foofu la ñuy dem. Kajoor gépp mën naan demel Maajoor Fatim Golañ mooy seen maam. Dëkkoo na tamit Yaasin buubu mum buubu jaare kan am ci Biram Yaasin buubu mi géwél yi way naan bu yàppul ma ngay naan, ñi naan bu lekkul ma ngay naan, càmmiñal jaxeer faal. Kon Maajoor a ngoog def na njàmbaar ba lu diis li baayam daaw dem ba tegoon Kajoor mu teggi ko, libéré Kajoor gépp ak Bawol. Saaxeer Faat ma tudd léegi it nga xam ne ku li Koddu ngoy ndoo kumba moom la joxoon Fatma ci bu Xuruja Mbooj mu mbarak njàkkuma Njaay mbañi Mbooj mu am ci barke Saaxeer Fatma moo tëgg ndënd buuri taal taalu jàngu yi. Saaxeer Fatma mooy maami seex si, mooy maami seef si, mooy maami seex si, mooy maami seef si. Saaxeer Fatma moo jël yàlla xuju kumba sëy seey ba mu tuubee, ndax suñ kokki Maxtaar Numbe ko tuubal ne ko bul dellu dëkk ba nga dëkkoon, demal nga sanc dëkk tuddee ko silmaxa, mooy la nga nekke woon démb bu ko gisat na nga ci silmaxa. Mu ne ah loo gisatul de moo looy silmaxa, dem sanc dëkk tuddee ko silmaxa. Bi mu demee ba gën a nekk mag nag, li waral cilmaxa ngol ak cilmaxa mbaakol, dafa bëggoon a yittewoo mbirum diineem, dem ca mbaakol ca ña sant Touré ak Jaane ak Sila ak Jaxate gën a jegeeg ñoom, sanc ak fa ak cilmaxa, ñu naan ko cilmaxa mbaakol, muy cilmaxa ngol ak cilmaxa mbaakol. Loolu moo waral loolu. Waaye Saaxeer Fatma Bi mu sancee dëkk dafa dem denc Yàlla Xujja Kumba sëy ci néegub sëy. Yàlla Xujja Kumba ak Sira Xujja Kumba ak Maam Jaañ Xujja Kumba ak Sayib Xujja Kumba ak Faaloo Xujja Kumba ak Anta Sekk Xujja Kumba ak Daaro ñoo bokk ndey ak baay. Ale Demba Seneba Gay seen baay tudd. Ale Demba Seneba Gay ak Njuga Demba ak Mbërgu Demba ak Njaay Demba ñoo bokk ndey ak baay ak Binta Sëy. Bi mu dencee Yàlla Xujja Kumba da ci Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla ñu bokk ndey ak baay. Géwél yi neen Amadou Yàlla kum jur garmi nga, waaye Aminta Yàlla kum jur waliyu nga. Xam nga lu tax ñu wax loolu? Amadou Yàlla dafa dem Jolof jël fa Fatimata Nguy Njaay moom Biram Xujja Tëmb am ci Seyna bu Jóob. Ñu boole ko ak 10 jaam ñu jigéen ak 10 jaam ñu góor, delloo ko Jolof, jox ko Biram Penn Njéeme Njote ma ca ngëdd ma ca ngën a neen, mu am ci Alburi See ba ca Dooso. Garmi bu mu dàqu rek di laa gisul. Alburi Njaay bàyyi Sidi Alburi ak Buuna Alburi mi daan bënn teen yi, sëtu Maajoor Fatim Golañ la. Waaye Aminta Yàlla ñu jox ko siñ kooki njag isa ji ma ca njum, ma tëdd ca njum, nga xam ni gis nga lam njëriñ lam ci am. Mu di Aminata Yàlla, Mataar Xëri, Samba Aminata Yàlla, Pend Buya, Mareema, Xërimaam ak Ndaak. Foofu boo fa duggee rek émission la, ndax suñ kokki njag isa ji soxna Aminata Yàlla dafa waxoon ne man ku may denc day sant Jóob. Ñu ne ko ah loolu de xëy na yombut. Mu ne day am fit ba bu dammeel doon riir di ñëw ànd ak gawar du daw. Ñu ne ko ah loolu de gën naa jafe. Mu ne waaye day mokkal alxuraan ba boo ko doon tare du ci gàtt. Suñ kokki njag isa bi mu déggee loolu wax ne ah damaa bëgg kat ngeen jox ma fital ak fas, ndax Aminata Yàlla mais jëkkër Amadou Yàlla kàddu yee muy wax man maa mel noonu. War dem kokki guy fanaan wala laan ngir bëgg xëy mu neex ci kër Amadou Yàlla. Ba mu demee ñu ne defar leen am na seet buy ñëw. Mu dem fekk soxna si yóbbu ab seet cil maxangol, mu jox géwél bu sant faam aw fas, mu ràmbal dem cil maxangol ne ko am na ku lay seet ca penc ma, ma nga tekki dëkk ba yëpp ba mu fees. Kee de xam naa mooy ka doon wax naan bu dammeel doon riir ñëw du daw, te bu doon tari alxuraan du ci gàkk. Mu ñibbi si ñu waxtaan ñu may ko ko, mu am ci ñii ma la wax nii. Mu di Aminata Yàlla mu dàq dammel fat dammel jël lingeer jur lingeer. Ba tey téere alxuraan tasaarawul kooki. Aminata Yàlla yaayam isa jiyee raka may seen joor lañ ko jox, mu am ci biigee ngóone buur bu jigéen ba ca njataar. Ñu jox ko Yumbor Jaxate mu am ci rakki. Damel Samba Lawbe lañ ko dellu mu am ci kumu Mbayaar Fall. Le 6 octobre lañ ko rey ci gaarib ji Tiwaawoon. Wuré waxaat ñu jox ko gànkal Amadou mu xuru ji rek damel ak teeñ. Moo daan wax ku daw ñaaw. Moo tuddoon fasam wa der. Ñu ne ko lu mun bu ne ginnaaw borom lay rafet, ginnaaw borom lay ñaaw. Ndaw raas la yeenoo njoojam ca ngoon mu fanaani ngoy. Gànkal moo jur Fatma, mu jur Sëñ Seex Gaynde Fatma, bàyyi Sëriñ Mbàkke soxna Lo ak Sëñ Abdou Fatah soxna Lo. Kon Sëñ Abdou Xudoos damay bañ a yaatal ci foofu. Loolu la leen indiloon ca Damel Maajoor Fatim Golañ, juddu ci néegu mu yooyu di maam ñu baax ñi ci réew mépp, di mbokkum réew mépp. Kon foofu la ñuy teg suñu loxo ba beneen émission ci Damel Madior ñu gën cee yaatal. Ñoo ngi nuyu ñëpp te siyaar ñëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ñu tawfeex ci barkeb Seexil Xadim. Waaye nag am na ñoo xamante ni nii yaakaar naa ku waxtaan ñi sant Fall da nga leen nuyu, muy njabootu ku soxna Caan Njaay, mooy ci jiital Sëñ Seex ak sëñ Maam Góor Njaay mi ñu dippee maamam Ibra Seneba, ak sëriñ Nooru sama xarit, ak sëriñ Jàll, sëriñ Laay Jàll. Ñooñu soxna Caan Njaay la seen yaay tudd, Jàll Faas ak Jàll Faas Balla, mbokk ndeyam Jàll Faas Balla ak soxna Xadi Njaay yaay mu jàkka Njaay. Ñooñu Balla Maram Kanté seen maam Maram Kanté Fall mi ko jur ak Ahmadou Roqee mi jur Seex Ibra ñoo bokk biram jëbbi paate kuli manasit la mu de ci fu njóogu. Kon ñooñu ko waxtaanee paaleen ñu sant Fall da nga leen tudd. Kon mbokk yi, li xaj li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li, donte dañu ci dem. Ñoo ngi leen jox dig daje ba beneen émission ci télévision bu mag bi di Xam Sam Réew TV. Jërë ngeen jëf.